Itam am na lenn lu xew. Lenn li xew moo di ñi am xam-xam te fasuñu yéene ñi ci des mukk xàmme, ak ñi am alal te fasuñu yéene ñi ci des mukk am. Nee na musiba nee na ëppatu ko, ndax nee na it boo yeewoo yow rekk te ñi ci des yeewuwul, mboolem ku yeewuwul yaa ko yenu ji. Seetal loolu, ku war a àndandoog nit ñi di dox ba mujjeetul lu dul yenu leen di dox, foo jëm? Te loolu yeewu te yeewuloo ñi ci des a koy war. Waaw. Te it am itam te bàyyiwuloo ñi ci des ñu am ci, kooku itam nee na li muy jur moo di teraanga joo bokkalu kenn, nee na coono lay mujj nekk. Maanaam annazaatu l insaniya wal waayu l insani, ci ni ñu ko mën a déggee, annazaa mooy li nga fekk. Li nga fekk nag, bul ni rekk lii laa fekk. Fexeel ba bu nammee wàññi ci sa fulla dara, nga xam ni yaa ko déggul wala taxawaay ba ca war defuloo ko. Mooy ci juddu rekk fekk gerte rekk, mu ne gerte laa xam man, mag ñi gerte lañu daan bay, lu dul gerte duma ko bay, ba ñàkk a taw dikk ci moom, dana xam ne gerte rekk Yàlla amu ko ci kaw suuf. Waaw, waaw. Alwaa yi nag mooy wone ni nit nga. Moom mooy wone ni sëriñ bi na ko màgge, baay bi na ko màgge, buur bi na ko màgge, waaye yaa ngi tàmbalee nangu seen mbir fi ñu tàmbalee nangu sa mbir. Waaw, buur bi la faalewul dootul sa buur, baay bi la faalewul dootul sa baay, sëriñ bi la faalewul dootul sa sëriñ. Demal sa yoon, wuti beneen buur, wuti beneen baay, wuti beneen sëriñ. Waaw.